Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk Almisbaax, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Di dellu siwaat ci seen émission question réponse, laaj ak tontu. Ñu koy séq ak Imam Babacar Sylla. Di fàttali rek ni képp ku am laaj mën nga koo jàllale ci commentaire yi, bu ko defee ñu mën koo jotal imam mu ñëw ci incha allah. Imam, kii dafay laaj ndax mën nga wasifa wala nga laazim ci oto.
Waaw, nit day mën na wasifa wala mu laazim ci oto, ci avion, ci hélicoptère, ci bateau, ci fas, ci yileem, ci lépp lu ñuy war mën na nekk. Waaye dafa ami charte rek nag ak ay heure am. Fii ak yaa ngi mën a toog def ko, amoo droit yéeg ci oto di ko def. Bul wax ne rek damay guddee wàcc, balaa timis duma mën a yegg kër ga. Bàyyil ba yegg kër ga, soo demee nga laazim. Mais yow ki dëkk fii Malika ci misaal, ngay xëy Dakar, léegi nga ne da ngay laazim ci oto bi, c'est parce que bala ngaa yegg sa heure liggéeyukaay jot 8 heures. Waaw, ban heure ngay jógee Malika? Du 6 heures du matin wala 5 heures du matin? Lan moo tere bala ngaa julli si suba nga def sa laazim? Tariqa bi may na la bala ngaa julli suba nga def sa laazim, bala ngaa julli suba nga def sa wazifa. Su fekkee yow amoo temps wu toog ca mbooloo mi, ndax heure bi ñuy toog ci mbooloo mi du la fa fekk, yow mën nga jiital sa wazifa, mën nga jiital sa wird. Su ko defee boo duggee ci oto bi doo ci laazimante. Parce que tamit nag njëriñ li ne ci laazim ak wazifa, ki jàpp ba sell toog jublu penku di ko def, yemul ak ki nga xam ne mi ngi karang-karangi ci oto yi, jaxasoog jigéen ñi, roofante ay pooj ak lu ne nga dugg ci naan da ngay laazim. Nañu waxante dëgg, du benn. Ba ñuy nettali góor gi, ndaxte Kebe moo ñu nettali, xaw ma kan laaj Sëriñ Babacar Sy bi mu ne tëll génn, am ca kenn ca muqaddamee ne ko ah si mbaa naxu leen nu. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko ah li ñuy zikkar ak li ngeen di zikkar ndax benn la? Mu ne ko wallahi benn la. Àq bin ko jox ngeen ko joxul. Teewlu gi ak teggin yi ak orma ji ñuy jox wasifa ak wird ak salaatul faatixi moom ngeen ko joxul. Loolu moo teree résultat bi génnagul ci yéen. Waaye ki nga xam ne buy laazim bu ko melentaan màttee sax du yëngatu, bu ko jiit fettee du yëngatu, jublu penku damm ay cëram teewlu, bokk ak koo xam ne kaar ba mu dugg moo jigéen ña ña ngay riisoo, xet yi di tampalante, seen nooy yi di duggante. Mais sëñ bi ñaañooñ du ñu benn. Fooy teewlu lan ngay yàkkamti? Demal ba yegg sa kër guddi, même boo yeggoon gee, lalal sa sijaada nga laazim, nga wasifa, doog a tëddi. May nañ la ko parce que soo jàngee fàkkeetu tulab dafa wax ne waxtu wird ci ngoon mi ngi tàmbali boo julee tàkkusaan ba pare, mi ngi jeex gee. Loolu mooy muxtaar mi. Mais daruuri yu bi dem na ba fajar, daruuri yu bi dem na ba fajar, mais guddi gi yëpp mën nga laazim nga wasifa parce que da nga nekkoon ci ngànt. Su fekkente ne nag yow da nga duggee fii oto jëm Tamba ci misaal, mu leer la ne oto bi yéen a ngi koy dugg 18 heures ci nga julli tàkkusaan, te bu ngeen duggee oto baa ngay taxaw fajar, foofu yow boo yeggee da ngay fay. Foofu daal mën ngaa laazim ci oto. Bu la leeree ne boo duggee ci oto bi bala ngaa wàcc waxtu laazim bi day jeex, laazimal ci biir oto bi. Su la leeree ne boo duggee ci oto bi di nga yegg te waxtu wi du jeex, bàyyil ba nga yegg nga laazim, nga wasifa. Kon daal su ma doon tënk laaj bi dama naan ko yow nattal oto bi nga dugg, su fekkee bala ngaa yegg waxtu laazim jeex, laazimal ci oto bi. Su fekkee ne mën ngaa yegg te waxtu laazim bi du jeex, bàyyil ba nga yegg nga laazim laazim bu dal, nga doog a delluwaat sa kër. Te booy wasifa ci oto, soo yeggee jawharatul kamal na nga ko wecci salaatul faatixi 20 yoon. Mais oto bul fa jàng jawharatul kamal 12. Ñu naan boo ko jàngee oto bi këpp nag, waxuma loolu. Waxuma it ne boo ko jàngee oto bi di këpp nag, waaye waxuma ne boo ko jàngee mu këpp. Wax ji xam nga mooy lan? Da dul teggiin ngay jàng oto di daw wala avion wala dara ngay jàng salaatul nu mu tuddee jawharatul kamal, parce que sallallahu alayhi wa sallam dafa ne Seydina Cheikh su ngeen koy jàng fu ngeen ca amee juróom-ñaari per même bu dul wasifa damay teew. Waaw, nan la yonent di teewee? Wa xaadiru nabiyuna ma xulafa. Seydi Xaaj Maalik ko wax de, nee na yonent day teew ànd ak xulafaay. Ñooñu ànd ak yow war a teewe wasifa wi, ngay dox di romb ay sobe, di romb ay nefere, di romb lu nekk.
Ñu ne la yeggal suuf. Boo doon wasifa ba yegg jawharatul kamal sax, bu la neexee toogal nga def sa jawhara ba mu jeex nga dem. Soo amul possibilité boobu nag, mën nga boo wasifa ba yegg ci jawhara fi nga war a jàngee jawhara, nga def fa 20 salaatul faatixi mu wecc ko. Tarixa bi daal foog ñu jox ko gëddam bu ñu bëggee am résultat bi nga xam ne moo ci nekk. Maa ngi jégalu tey nag, laaj bi dafa mel ni tontu bi gudd na lool lool lool. Jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane, jox leen dig daje semaine bi di ñëw incha allah.